Salaamaaleykum. Gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant suma waar ñaari waajur, di sant ñi fi teew yëpp, vraiment di sant waa écurie Ajuma Diouf ñëpp, car ba car, bayuma kenn, di sant maire Père Conté, président bi, entraîneur bi Massar ak Massar ak ñoom mbëri, ñoom Sida, ñoom Eumeu Sène, ñoom Dof ak gars yëpp, ak suma doom day Paul bi nga xam ne combat mu taxawee bu léegi vraiment amul jot ndiri combat bi quoi. Maa ngi sant ñëpp, di sant waa Koutal nag, bàyyiwuma kenn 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 kenn. Koutal bu ma limee damay juum. Koutal yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen woo si combat bi gannaaw suba incha Allah dimanche ñu dem seen rakk, seen doom, seen xarit moom mooy bëre dimanche stade incha Allah. Teel a dem daan daan bi ñibbi si waat, waaw, incha Allah.
Combat bi noo waajee combat bi, lan préparation nga def? Fii nga ko préparé wala ci biti ak yan sëriñ?
Non, fii laa ko pare. Combat bi bougé wu ma met, man gëj naa pare combat saas feneen. Combat bi bu mu taxawee dama waxtaan ak père, mënuma combat bi jarul génne, pare ko fii. Lu ma soxla si yow fii laa ko mën a liggéeyee. Boo demee mun naa am loo xam ne man bugguma ko, moo tax ma combat bi fii laa ko waajee.
Gis nañ rapidité nga doon wane, wane woo boxe, wane woo xeex, wane woo contact, rapidité nga doon wane, ay séance de rapidité. Lan moo waral?
Waaw, loolu dama si liggéey, maa père ñoo si liggéey vraiment, waa écurie bi bu baax a baax, ñoom Massara gars yëpp vraiment, suma doomu ndey nekk si écurie bi yëpp ak ñoom Paul, di sant suma doomu ndey bi Sarr ak Tine. Vraiment ñoom combat bu taxee ba léegi amul jot, chaque jour foo toll, foo toll, foo toll. Vraiment open presse moo tax mu jóge Joal ba fii ak ñoom Tine. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di sant suma président fans club nag monsieur Ndiaye ak suma doomu ndey ñoom Ron Youssoufa Diop. Vraiment boo gisee ñëwul dafa xaw a tawat, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu wér a jàmm. Di sant waa Koutal lépp, di sant Mbay Bis bu baax a baax ak ñoom Sidi Diop, Mali Sambu, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di sant waa Koutal lépp. Ma limee daal damay juum. Ak suma njaatige sukum ay jabaram, maa ngi leen di sant bu baax a baax. A waa bis bi nag, waa Sandala, maa ngi leen di sant bu baax a baax. A waa arrêt Jakarta bi yëpp, bayuma kenn. Waaw.
Gars yi fi nekk yëpp dañu bëgg a laaj.
Waaw.
Léegi revanche la. Da nga ko may revanche. Revanche bi mu soxla ko loolu, jël ko ak stratégie. Nga ne ko forme bi nga indi baax nga. Ndax yow pare nga pour dëkku booy bi dimanche bii di ñëw, pare nga à 100 %?
Déggoo ma la jimaan, keroog wax naa la ko signature ba, man bu ma paree doon mbër ba mu wax sama papa damaa bëgg a doon mbër, mu ne ma demal, mu ñaanal ma. Jour laa pare pour ñëpp. Man lamb laa fi nekkal, nekkal ma pour kenn. Yàlla xam ne liggéeyuma pour kii nii. Man chaque jour ma am combat, ma ñàkk am combat, laajal ñu ma nekkal, damay entraîner matin soir, damay entraîner ba gaa ñu ne ma da nga war a nëppat, na nga am yaram. Man bugguma yaram, naa am doole chaque jour, ma jàppale sama morom, moo xam ne man liggéey naa. Te incha Allah dimanche, comme lu ma tàmmal waa Koutal lay def, 2 minutes du ko romb ñu ñibbisi.
Yaa wóor.
2 minutes du ko romb ñu ñibbisi incha Allah. Jumaan man damaa nekk si yoon de. Wax naa leen keroog, lekk avant licence yomb na, waaye si biir géew ba baadu suuf la nga bëre mooy problème.
Champion, yaa ngi bëre xale boo xamante ni bi nga ko daanee daanaka ay at ci ginnaaw la. Mesuré nga ampleur bi?
Daan naa ko, te lu mu wax nee na combat moomu ko woon, combat jàmbur la jëloon. Moom moo ma laaj revanche bu jour ba incha Allah. Lu ma koy ñaanal wér a wérle, na ñëw dëggal boppam mu taxaw.
Ndax yaa ngi mesuré ampleur
Lépp déggoo ma de, man pare naa si lépp. Lu mu indi maa ngi moom, te man xaaruma lu mu indi, man damay def lu may def, ma dem ñibbi. Su ma supporter ñoom bëggul luy yàgg, parce que maa leen ko miinal, bëggul luy yàgg. Chaque jour bu adu suulee damay noonu wàcc leen pare benn ba benn, parce que xam ne dañuy dem ñibbi.
Mais lan lañ mën a xaar ci wàllu mobilisation?
Mobilisation bi wax naa ko, wax lu ma lay wax, nee naa leen man Koutal, man stade man maa ko moom. 10 combats yi boo boolee seen supporter, man maa leen ëpp supporter. 10 combats yi maa ngi sant mbay bis bu baax a baax, damay gaareel ay bis bu doy lu mu indi yeneen. Wër na Yàlla.
Xeex la wala bëre?
Lu mu laaj bëre dóor lañ wax. Baru suuflee lu ma gis rek loolu lay def. Bu gisee dóor ma dóor, bu gisee xeex, bu gisee jàpp ma jàpp.
Arbitre saa yu soufflé dañ daan gis licence day dox ci kaw booy, da ngay dox wala da ngay xaar?
Déggoo ma de, lu ma miinal waa Koutal loolu lay def chaque jour. Man du ma nëbbatu, ndox lu bàyyi yoonam. Chaque jour 2 minutes laa leen di signal chaque jour. Bu mbër bi taxawee 2 minutes ni day fekk ñibbi nañ bu yàgg, ay quelques secondes lay doon ñu ñibbi. Loolu laa leen miinal, n'est-ce pas? Te loolooy am incha Allah dimanche. Dimanche teel a dem, teel a ñibbi si daan daan bi, ñëw feete ko fii si place publique incha Allah. Waaw, di woo ñëpp nag, bayuma kenn, di woo ñëpp, bayuma kenn, di woo Assou Ndiaye, maire Ndiaffate, maa ngi koy woo bu baax. Autorité yi ne biir Koutal maa leen di woo si combat bi, di woo ñëpp, ñoom Mbaye Biis, vraiment maa leen di woo, ñoom Siri Diop, xam nga, ak ñoom Gravier, maa leen di woo bu baax a baax, di woo waa Koutal yëpp, grand Malick Sambou, bàyyuma kenn, su ma njaatigay sukk, maa ngi ko sant di ko gërëm. Vraiment gis naa nu mu jàppee combat. Waa Sandela ma bàyyuma kenn, ñoom Pape Gueye ak waa gaayam yëpp maa ngi leen di bàyyi. Waa Arrêt Jakarta, président Boubou Ngaari, boo Alaaji boo Ousseynou, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, bàyyuma kenn. Waa arrêt bi ma libéré damay juum. Koutal yëpp amul koñ bi ak koñ beem, ñëpp maa leen di woo dimanche ñëw jàppale seen xarit, seen doom. Maa leen di nuyu bu baax. Su ma doom day Pasirif moom moo jaar fii si lamp yi, Di sant Mame Biram bu baax a baax, vraiment heure bu combat bi taxawee da moo may abal ay matériel, ay affaire yooyu noonu. Di sant grand Cheikh, lu mu wax fii dëgg la, grand Cheikh ñi ngi maa ngi koy sant bu baax a baax. Waa Koutal lañ ko war a jàppale. Ma commencé bërëb yàgg na, musuma yóbbu ma am defet, te parce que musuma am ñëw suma mun a ma jox ma temps. Barke Seydina damay ñëw ma jox ko, mun a ma bëri na, te am na yoo xam ne ma ko jox mun a ma garaawul. Di sant na jéen tamit bu baax a baax. Xam nga, di sant waa Koutal lépp. Sarr maa ngi koy sant bu baax, waa Tin ñëpp maa ngi di sant. Bu ma santee damay mu limee damay juum. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Koutal lépp maa leen di woo. Waa are bi incha Allah maa ngi di sant, di leen gërëm yéen ñëpp ngir ñëw si combat bi. Di leen sant, di leen gërëm ñëpp, bàyyuma kenn. Monsieur Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax, kuy sonn si man la, maa ngi koy sant di ko gërëm. Youssoufa Diop ay suma lu may ruun, ñoom néew fii, ñoom ñëpp maa ngi di sant. Père Conté, Père Adjuma Diouf, ñoom Sita ak ñoom Pala ak ñoom kii nii Omo Sène Dof ak ñoom Dangote, maa ngi di sant rek ak suma benn rakk boo xam ne Omar. Vraiment maa ngi koy sant bu ko baax a baax, barke Seydina Mohamed. Fu baax bu ma ko xoolee sax damay ruus, moom xam na, man xam naa, Yàlla suñu borom xam na. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Vraiment maa ngi sant ñëpp vraiment. Ah, Omar yaay maa ngi koy sant, waa Polga yëpp, a waa déggoo bu bayuma kenn, Renaissance bayuma kenn, ma limee daal damay juum. Yéen médias yi maa ngi di sant bu baax a baax ñëpp, bayuma kenn. Waaw, ma limee rek mun naa juum. Maa ngi sant mbër, maa ngi lay sant bu baax a baax parce que teel nga fi ñëw boobu lay maa ngi tara sa liggéey. Woykat yi maa ngi di sant bu baax a baax parce que yàgg nañ fi ñëpp, maa ngi di sant di leen gërëm, bàyyuma kenn. Maa ngi si woo waa Koutal lépp si combat bi. Waaw, Père Condé, gis naa sa nu nga jàppee si bagage, maa ngi lay sant bu baax a baax, vraiment maa ngi lay sant bu baax a baax. Waaw. A Fadi moo ma doon jox ndekki bi, Fadi maa ngi koy sant bu baax a baax, moo ma doon jox ndekki préparation combat bi. Vraiment maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
General TV don't give me that, give me goal, cameraman. General TV don't give me